Këram, maanaam interdiction de sortie de 21 heures à 7 heures du matin.
Waaw, loolu na ñëpp xam ne tamit leeragul loolu. Parce que loolu foog ñu xaar procureur général. Bu nekkee ni interjeté wul benn appel, Badara Gadiaga mën a ñibbi, te loolu pour mu am 6 jours. Maanaam Badara Gadiaga day ñibbi, day ñibbi. Badara Gadiaga benn baa ngi ci biti.
Benn baa ngi ci biir.
Badara ma nga fa ba léegi. Léegi problème bi moo nekk nii: Badara Gadiaga, ndax procureur général du bindaat ci diggante bi? Bu fekkee ne Badara Gadiaga, procureur général daa bindaat ci diggante bi, mooy du génn. Comme la daloon Lat Diop, yaa ngi koy fàttaliku. Bàyyi nañu la, waaye procureur général dafa interjeté appel. Donc Badara Gadiaga nag, bu fekkee ne ñoom seen xel gàtt na gàtt gu toll nii, ñu ne dañ ko bëgg a teree jàkkaarloo, ak lan mooy jàkkaarloo, kan mooy jàkkaarloo, ak jàkkaarloo ban utilité la am ci réew mi? Loolu ma daf may jaaxal. Loolu mooy amoo loo wax, amoo argument.
Émission suivie peut-être.
Ba ban suivi? Du léegi de. Badara Gadiaga. Badara, comment seen émission bi nu mu tudd?
Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo. Seen jàkkaarloo boobu ay manipulation lañ yàgg a nekk. Parce que ñoo fa jëlee bari Birima, indi fa Badara Gadiaga. Birima moom, gouvernement Macky Sall, lu mu daan waxul Ousmane Sonko da ko fàtte.
Ah oui, ah oui.
Birima, ñoo fa jëlee Birima, indi fa Badara Gadiaga. Maanaam pour wax leen ni leen ñoom ci seen bopp, ñi nga xamante ne ñooy toog di leen waxal, mooy lañ bëgg a wax la ñuy pousser ay nit pour ñooñu di ko wax. Wala ñu invité la, xam ne yow mii kat buñ la ko poussé tuuti nga wax ko, nga waxal leen lañ bëgg a wax. Seen émission boobu man gisuma utilité. Parce que émission bi duñ fi toog ba wax réalisation gouvernement bi. Seen émission boobu duñ fa toog ba Ousmane Sonko dem voyager indi xaalis bañ tuddal la ko fa. La ñu andi ci ay accord doo dem bañ tuddal la ko fa. Kon émission bi émission lan la? Émission lan la? Émission boo xamante ne dañuy dem jël kis dàqa saaga ci monde bi, dem invité woon ko fa, muy Assane Diouf. Kon émission boobu, buñ nee la émission bu am utilité ci réew, ban façon utilité la am? Ban njëriñ la amal réew mi? Tey ji bala ñoo xam ne amul lu mu doon réew mi njëriñ, ñu bàyyi ko, ñu ne émission boobu amatul. Ndax dinañ gis ñetti nit wala ñeenti nit yoo xamante ne ñooy ñëw daal ne voilà, émission jàkkaarloo dafa war a am parce que dañ ciy jëlee ay information. Yan façon information? Seen bopp lañ fa toogal ak Macky Sall. Parce que bu kenn fàttali, télé boobu di Télé Futurs Médias moo ëpp bor ci wàllum impôt. 16 % lañ ci am. Yemoo ak 40 ak 16 milliards. 40% lañ ci am. 40 %, RTS 28 %, des médias 11 %. Ñoo ci ëpp impôt. 16 milliards lañ ñu amal. 16 milliards ci suñuy koppar. Waaye 16 milliards, ñaata école lañ ci mën a am?
Plusieurs.
Ñaata hôpitaux lañ ci mën a am?
Plusieurs.
Waaye 16 milliards, bu ñu ko jëloon yóbbu ko ci wàllum santé gii nii, nga foog ne nit dina feebar bëgg a faju te du faju? Bu ñu ko jëloon yóbbu poste de santé ci dëkk yi gën a reculé, bu ñu bëggee bu ñu feebaree dinañ dox ay kilomètres pour mën a dem ci yeneen dëkk yi pour mën a faju. 16 milliards lañ ñu amal, bu ko kenn fàtte. Ñoom ñoo TFM. Léegi nag, lan moo nekk seen rôle ci réew mi? Président da ni woon impôt yi détournement des deniers publics la. Képp ku jël alalu réew mi, li gën a probable mooy direction générale des impôts saisir DIC. Bu ko defee, yow mii nga xamante ni yow yaay yor télé bi, ñu yóbbu la ci yoon, te li ci gën a probable mooy mandat de dépôt. Du président loolu la waxoon? Yéen ngeen yor suñu xaalis, muy suñuy 16 milliards. Lii ngeen xamante ni moom ngeen war a teg, tegoo leen ko parce que yéen respecté woo leen code de la presse. Article 99, nga dem ci deuxième chapitre bi, bi wax ci télé ak rajo. Lan la la xamal? Dari la bu fekkee ne yow da ngaa yor li nga xamante ne mooy presse, maanaam groupe de presse. Tey ci même émission bi, Abdoul Khadre, ma jël kenn ci waa Pastef wala kenn rek pour yàq ko, waxal ko lu dul dëgg. Yow dañ ni la nit boobu noonu warees nga koo invité ci même émission bi, may ko temps d'antenne, mu expliquer la la tuuma yañ ko teg. Nga gis ni loolu respecté wul ko. Lu tax? Badara Gadiaga fii lañ ko fii la yëkkati ay kàddu tuuma déggal ko Amadou Ba bu Pastef. Amadou Ba ba muy wax pour tontu Badara Gadiaga, nga dégg bi wëndu naan ko barki Seydina Limaamu, maa la ko ñaan ci barki Seydina Limaamu. Maanaam yow kii mi ngi bëgg a leeral, mais yow yaa ngi koy teree leeral, te loolu dafa bokk ci li nga xamante ni tey jii mooy li ñu violé ci ay texte ak ay charte, parce que tey mënuñu la invité ba pare duñ la bàyyi nga wax. Te ñoom ñi toog ci ñoom, bu ñuy dal ci sa kaw kenn du wax. Nañ waxante dëgg. Si même télé boobu noonu. Pourtant Sidy Lamine Niass da leen seen bois yi daa yàgg, seen télé bi moom daaf poussière, seen émission boobu Face to Face. Ci la gëj a am ba Aïssatou Diop Fall doon présenté ba tey jii ba sànq ba suba. Léegi ñooñu noonu, Bouba Ndour nga jóge fële am ku ko wax dara benn feuse, mu ne da koy porter plainte. Te bu ñu xëyee yendu ci Sonko, fanaan ci Sonko, xëyaat yenduwaat ci Sonko, fanaanaat ci Sonko, daan ne loolu moo am utilité. Badara Gadiaga dañ koy teree wax. Badara Gadiaga il est qui? Lan la ci réew mi? Badara Gadiaga lu mu posé ci réew mi? Badara Gadiaga koo xamante ne nit boo xamante ni da nga falsifier sa diplôme, dem jël école jàmbur, numéro boo xam ne yeggu fa. Numéro yi yeggu fa sax, nga ne yow numéro boobu nga, nit ñi démasqué la. Man sax du ma ne waxul diplôme, parce que nee naa diplôme taxul nga am xam-xam. Mais diplôme peut-être benn këyit la rek bu war a ne jaar nga fii, am nga parcours bi, am nga parcours bi. Kenn terewu ko. Kenn terewul ko am diplôme wax, waaye dañu la booy wax, waxal loo xam, waxal loo maîtriser. Badara Gadiaga nag, man dama jàppoon ni man ci boppam, man dama jàppoon ni dañ koy fay muy wax.
Parce que débat bi lu mu rëy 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 dina ci dugal Ousmane Sonko. Noo def mu bërëxal ci Ousmane Sonko. Léegi nag kookee moo ñëw addu ci dossier boo xamante ni tëj nañ ko, classé ko. Mu ni dossier bi wax ci wàllum client prostituée. Ñu ni ko léegi kaay wuy si. Mu taxaw laataa moo dem di wuy ji, parce que émission bi le 4 juillet la woon. Le 9 juillet lañ ko convoqué. Ba mu demee, avant moo dem le 9 juillet, le 8 juillet génn na. Sol la costam bi naan bu fekkee ni lii si c'est à refaire, moom da koy defaat, maanaam rëccuwul.
Da nga jàpp ni jamono ji Télé Futurs Médias dafay posé wu.
Posé wu fan?
Opposé wu.
Waa ñi yàgg nañu opposé wu di télé faral Macky lañ leen woowee, yëgoo ko? Ñoom ñoo fal Macky. Licence bi ñu doon wut, maanaam ñoom bañ doon wut kayit, xam nga lu ñu déclaré woon? Dañu ni télé aada ak cosaan la, maanaam télé culturel lañ waxoon. Ñu dem ba ci biir. Li tax Ablaye Wade bañoon leen a jox, parce que dañoo bëggoon a fal Macky. Waaye lan moo tax TFM daan gis Abdou Khadre muy fayee ko 400 000, ñu ko kaay ñu fay la 800 000? Macky Sall daanu rek mënatuñ fay salaire. Est-ce que kon lañ doon wax ni Macky Sall leen doon perfusé? Kon est-ce que nekkul dëgg? Macky Sall nan la daanoo rek ñoom ñu am problème yëpp. Problème mu sa fay salaire, problème di réduire salaire u jàmbur yi, maanaam problème yëpp ñoom am nañ ko ba Macky Sall daanoo. Léegi Macky Sall ba mu fii nekk la moo tax amuñu woon problème yooyu? Kon est-ce que ñu doon wax ne ñoom dañ leen doon perfusé, est-ce que kon du dëgg? Dañ waxante dëgg. Léegi kon est-ce que du fal tere falal Macky? Amoon na benn kii bu ñu bëggoon Sénégal boobu, jamonoy Abdoulaye Wade la. Dama fàtte turam. Kooku noonu dañu bëggoon a liggéey ak moom. Maanaam ay accords yu ñu tegoon, kooku dafa lànk. Gis nga ba mu lànkee, waa TFM dañ ko jël nëbb ko ci seen ginnaaw. Di ko politiquer. Maanaam ñoom waa TFM. Waa Y'en a marre amoon nañ fa émission spéciale. Xam nga émission pour lan la woon? Pour sànni Wade xeer. Pour sànni Wade xeer. TFM may leen benn émission boo xam ne dañ daan toog di wax lu leen neex ci Ablaye Wade. Kon ñoom ñoo fal Macky. Léegi comme que ñoo fal Macky nag, Macky daa daanu. Léegi ñoom ci boppam ñu daanuwaale. Léegi daanuwaale googu ñu ne Bouba Ndour bokk ci. Parce que dañ naan la Bouba Ndour da doon défendre projet bi, daa bëggoon projet. Man leen Bouba Ndour bëggul projet am de. Magam bi mu doon toog naan kii dama ko rus.
Dama ko bëgg.
Kii dama ko bëgg. Magam boobu la bëgg. Xam nga lu tax? Ci jamono bañ tëjee woon TFM, jamono jooju nga xamante ni manifestation yi ci la commencé woon. Bouba Ndour dafa génn def benn bataaxal daan ne Macky Sall lu ñu dal yaa ñu ko yóbbee, parce que dañoo foog ni ñu dañ lay défendre. Ci jamono jooju noonu. Léegi nag ci jamono jooju noonu la commencé di changer discours. Naan Sonko projet bi baax na. Sonko fi mu jëmee Sénégal yi boo bëggul woon Sonko de. Magam ji la bëggoon ak alalu magam ji la doon sàmm, bañ ñu ñëw taal ko. Bañ ñu attaqué TFM. Léegi nag ba mu gisee ni wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko dem na ba accéder au pouvoir, léegi day continuer ca lancé ba mu nekkoon. Maanaam dafa nekkoon ci lancé bi ba mu yàgg mu jóge fa pour sàmm alalu magam, ba tax mu jëloon benn yoon bi. Yoonu défendre projet, yoonu bëgg bëgg lu Sénégal, yoonu bëgg bëgg lu Sonko. Léegi nag comme kay léegi lépp calme na. Kenn taalatul, kenn yàqatul, mu ni léegi xaaral ma continuer waat faral Macky Sall ga mu doon faral. Léegi ñoom seen émission boobu gisuma ci utilité, gisuma ci information bu ñu joxe. Mënoo toog foofu ba dégg fa dara luñ fa joxe comme information. Ña fay toog ay chroniqueur mercenaires lañ. Attaqué gouvernement bi. Bu njëkkaan ñoom ñaar lañ daan boole, Diomaye ak Sonko. Mais bii léegi gis nga ni changé nañ. Sonko moo bon, Diomaye moo baax, léegi fa lañ far. Parce que gis nga ni li xew. Dugg ko convention dugg fa woon temps yee.
Ah oui, bu
Ah waaw, nañu waxante dëgg nag. Ñoo yey nag. Ñoo yey de. Yey daal.
Jërëjëf Ndeye Astou. Waaw, seen xalaat, Ndeye Astou mi ngi fi tous les samedis. Ah, xam naa nag samedi prochain 9h lay nekk.
Incha Allah.
Moom ak Soxna Ndaak Mbacke ak beneen surprise. Ah, man moom dama fi ñëw rek pour xam nga rek embellir un tout petit peu l'espace, mais Soxna Ndaak day ñëw ak.